Loolee ci boppam la ñuy bañ ci mim réew. Ñoom waa ONG ADHA fekk si ñi nga xam ne ñoo doon wax sànq, doon dikk renfort Barthélémy Dias te ñu nekk sa Médina.
Le fort n'est jamais assez fort pour rester éternellement fort. Gis nga, ay loi bu ñu la ko joxee nga téye nguur, am nga doole de, mais xoolal, doole googu day mus a jeex ëllëg. Mame Mbaye, nañ bàyyi caaxaan yi. Damay commencé ci nguuru sama maam Ablaye Wade, Omar Gueye, Sangalkam. Du gis nga kaa boobu?
Nga am ko ci.
Fu mu gañee Sangalkam ba pare rek, ñu andiwaat naan loi réforme. Donc xam nga, on est dafay kii quoi, nu mu tuddati, dafay tax ñu laaj ndax réforme yi, c'était finalement pour defar Sénégal wala c'est dirigé vers koo xam ne benn nit la.
Wala pour
Seetlu nga loolu, Macky Sall ñëw falu nekk ci loolu moom tam, dégg nga, faaga jaay doole Khalifa Sall, ñu jëlee ko ci mairie bi. Nguur gi na moytu tàbbi ci loolu, parce que gis nga, booy doog a falu, nit ñi dañ lay yaakaar. Dañu naan ñu souvent façon démocratie ñu am, je n'insulte personne bien sûr, mais dañ koy waxee noonu ne démocratie d'émotion la. Ça ne veut pas dire que nous n'avons pas de raison, ça ne veut pas dire que amuñ démocratie d'opinion, mais démocratie d'émotion bi parfois moom moo ciy ëpp. Loolu defe naa suñuy membre dañ koy wax naan ñu mënuñu xaw ma nan fal fal di lañ mën. Du noonu. Léegi nag, gis nga lii Ousmane Sonko am wala Diomaye, Senghor amoon na lu ko raw foofu. Dañaa wax naan Senghor bii doog a ñëw ci réew mi, ay gone gi ànd ak Lamine Gueye, kii la xam-xam bi daa bëri ba boo xoolee garab day xam ñaata ñaata xob ñoo ci nekk. Wala ñu ne suñu maam Ablaye Wade, kii dafa bëri xam-xam ba bopp bi attanul sax karaw, ndax xam-xam bu bëri. Dégg nga, karaw xajul ci bopp bi.
Dégg nañ fi bu ne.
Dañ lay déifier. Mais peuple boobu après mooy ñëw, yaa may dégg que du d'accord ak yow. Ñu vouer la au chemin après. Nañu bàyyi justice bu ñuy foowee. Dañ leen ko ñaan di lay war a suul, parce que dafay levier boo xam ne dafa sensible, surtout à travers dossier Barthélémy Dias bii nii. Mame Mbaye, xam nga li lay war ne yëfi caaxaan la. Léegi nañ xool reniement yi ak revirement yi. Ñun ñëpp d'accord ne Macky Sall li mu def ci CREI du yoon, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Pas Karim Wade deful, mosuñu wax ne deful de, parce que seen yoreen fii la ñu fekk. Mais dañuy yoon bi ñu jaar CREI boobu, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais tout compte fait, atte nañ ko ba pare. Lan la fi procureur u Qatar di ñëw di jël si koo xam ne procureur u Sénégal moom moo ko condamné? Foofu la scandale bi nekk. Moom Karim Wade bi muy dem, mu ne ñi nga xamante ne ñoo di waa Parti démocratique sénégalais, may leen ma, après dinaa leen wax nu mu demee. Ba tey waxul nu mu demee.
Amul benn explication.
Bu ñu toogee ba si yàgg di këll-këlee nit ñi diggante waa APR ak PDS, ah, mel ni le jeu de la barbicette. Dégg nga, boo waxee ma wax, moytul nga xam ne ñii am na lu ñu seq. Dans ce contexte koy ñoom ñu woote dialogue, wala man jàppoon naa ne xëy na dialogue bi pour dalal réew mi la, mais tout compte fait, waa Pastef ñoo taxaw fee di sànni xeer. Dégg nga, dialogue bi ñu koy associé à un deal, mel ni comme si entre politiciens ñoom ñoo set wala far ñoom ñu tàbbi jëme ci lan protocole ñoo xam ne tam dañ leen jugé woon, dañ leen kii sax du dañ leen jàppoon, mooy ay Ousmane Sonko ak yooyu. Kenn yéenewul kenn kaso bien sûr, mais xam nga foofu tamit ni mu demee doy na waar. Ba tey ñoom sax ñi ngi ñëwaat naan am na si biir dañ koy xoolaat, mais de manière partielle et parcellaire. Dafa am rek ci ñu koy xool ak ñu ko xool. Loolu mooy nag nekkatoo ci loi. La loi dafa war a universelle. C'est le principe de la double implication: elle est faite par tous, elle s'applique à tous. Boo amee loi pour Mame Mbaye Niang buy épargner Thierno Diop rek, ça n'est plus une, nekkatul loi. Loolu moo dox tey nii ba ci affaire Barthélémy Dias bii, Mame Mbaye.
Très bien.
Loo xam ne Conseil constitutionnel bàyyi na ko mu jàll. Xam nga lu ñaan la pyramide des lois, du ma juriste nag quoi, mais am for nañ ci as tuut. Toute kii du tëti loi tire sa légitimité de celle qui lui est immédiatement supérieure.
Supérieur.
Constitution bi moo nekk ci kaw yëpp.
Moo nekk ci kaw de, moo ndey charte réew.
Donc mu doxal. Mais nga gis ne politique moo tax ñu bëgg a jaay doole itam encore fii Barthélémy Dias. Dama leen ko ñaan, surtout le président de la République Bassirou Diomaye Faye, le plus jeune président de l'histoire du Sénégal, l'un des plus jeunes présidents au monde. Waaye bul mujjee poso mu réer, rafetalal sa ay gi. Parce que vous avez l'avenir devant vous. Même le premier ministre Ousmane Sonko, rafetal leen seen ay gi, parce que ku àndut ak yéen tam xam ne ñu bëri ci askan bi nangul nañ leen. Et tey jafe-jafe yi ñuy jànkoonteeg au plan économique doivent nous prédisposer à nous passer d'une nouvelle crise politique Quoi.
Moo war a doon li gën a jàmm.
Voilà, véritablement.
Jërëjëf Thierno Ba Diop la damel. Ñu yaakaar ne kon say tab, say kaddu du tab bi su noppi ku tëx.
Merci.
Ñu ngi lay déglu saa su ne.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bon week-end.
Waaw, excellent week-end à toutes et à tous.
Waaw, jërëjëf waay.
Voilà, waaw.
Ba lundi.
Ñi ñaan Yàlla mu yokk ñu koppar.
Waaw.
Suñu mbokk chrétien yi. Ñi nga xam ne ñu ngi jëm ci feetu Noël yi. Ak ñun ñëpp tam jëm fête d'année yi. Vraiment ñu am as tuut.
Saxaaru poos.
Ñu bëggal xale yi.
Voilà.
Waaw, mbégte xale de moom.
Waaw, ñu bëggal xale yi. Voilà, très bien.
Yàlla
xale itam ñu leen di ñaax ngeen jàng bu baax a baax.
Pour mën a bégal Très bien, jërëjëf.
parents itam bëgg. Voilà.
Laata ñuy jeexal, jàppale ne kon 6 at la ñu def ca commune bu Sébikotane, 3 at ñu def ko ca Bargny Bambilor. Ñooñee moo di waa Secours islamique bu France. Buur nañu seen activités yi nga xam ne moom lañ doon amal ci gox goxaan yooyee. Activités yi nag nekkul woon lenn lu taxaw néew di doole yi, ñi seen loxo jotu seen ginnaaw. 130 ci ay ndaw, 317 ci ay soxna, taxaw nañu leen, gunge leen, tàggat leen ba ñu mën a am lu yombal en tout cas seen activités yi ñuy yëngu, ba ñu mën saa mën a am dara, ba noppi génne koppar jox leen. Ñu ànd Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Diamniadio, Bambilor, Sébikotane ak Bargny mooy ñeenti communes yi nga xam ni seeni askan jot nañ ci ay ndimbal ak taxawu bu Secours islamique France ci département bu Tëngéej.
Leen financé pare, ñu développé ay activités génératrices de revenus. Bi ñu développé ay activités ba mu am ay résultats, tey jii loolu moo tax tey jii ñu ñëw fii pour xool résultats yooyu nga xam ne génn nañ ko, muy loo xam ne lu am solo la, muy loo xamante ni gis nañ ni dafa def jeex la ci ñoom. Tax na tey jii am jeune boo xamante ne vraiment daawut accompagner famille am, mu dem ba am ci loo xam ne mën na ci accompagner famille am bu baax a baax.
Di ay résultats yu ñu mën a teg ay gët ci xeex li nga xam ne moo di ndóol, waaye it yokk li nga xam ne mooy anam yi askan yi di dundee ci li nga xam ne moo di seeni ménage. Loolee sax waral woote ngir daal ñu gën a wëyal li nga xam ne moo di yënguy ONG SIF ba pare gën koo yaatal.
Niveau de vulnérabilité nekk na loo xamante ne lu présent la au niveau de la zone, surtout quand même dans ces communes là, moo xam commune de Sébikotane, moo xam yéen bi nga xam ne intervenir wuñ ko, moo xam commune de Diamniadio bi ñu intervenir, muy loo xamante ne vraiment suñu fa defee dana nekk lu intéressant.
Jaarale ko ci ay ndaje weccante ak ay témoignages, boole ci it wane li nga xam ne moom la bénéficiaires yi jot a def ca ndimbal yi. Ci noonu la ONG SIF daal di tëj li nga xam ne it moo di ay action ak intervention ci ñeenti zone yi nga xam ne moo nekkoon seeni cible ci département bu Tëngéej.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi, li yéene kaay yi xëy fësal, Mantulaay ci bunda.
Dikkati na secteur BTP day ma ngay waaxul Ousmane Sonko naan kon premier ministre nag ñi ngi xoju ba maar day taali taxawal ci liggéey yi bari na emploi yu bari tàbbi nañ géej fa laaxu bari na ci entreprise yoo xam ne teqalikoo nañ ak ña nga xam ne ñoo leen doon liggéeyal. Lii daal di dugal ay junni junni ci ay njaboot ci ñàkk gu mitti. BTP nga xam ne dafa samp woon mi ngi tàmbalee biiju emploi indirect yi sax fi mu ne tiit nañ. Mamadou Maurice Sène naan jiital gouvernement bi waxal waxal waay. Critique yéene kaay naan kon en tout cas Ousmane Sonko ma nga jëm Assemblée nationale war a def nag déclaration de politique générale. Sénégalais yi nag di xaarandi lu bari ndax nag barki Dembo Ndiaye ñoo jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeune président ne ko coowu ca bopp réew mi premier tour lañ ko defal. Ñu ne déetawaay ñu jël ab armée député jox ko Pastef ne ko teel yaa moome vent fi mu ne nag xaar seeni jafe-jafe amuk saafara moom moo ci des donte nag ay promesse la ak li nga xam ne moom la ñu yéene def ci réew mi. Sénégalais yi dees na xam ci DPG bi fan la ñu joxoñ jëme Sénégal jëm ci projet bi référentiel bi vision Sénégal 2050. Sénégalais yi la ñu soxla fi mu ne mooy lu ne tàppit ñu daal di gis lii ko di jee naan maan votug loi de finance rectificative 2024 ñoom député yi woo nañ leen ci talaata ji waxtu woowu Vox Populi daal di may xamal ne moom Ndeye Khady Ndiaye sàkku nañu daal di koy jugé waat 18 weer gannaaw bi nga xam ne xaar na nag ñu àtte dossier bi. Saisiraat na procureur général bu cour d'appel bu Ndakaaru. La mu bëgg nag moom mooy ñu àtte waat mbiram. Nee na bëggatul daal condamnation bi nga xam ne mi ngi tegu ci ndoddam wuy di tegu ci ndoddam na dak. Avocat maître Bassirou Baldé ne bénéficié wul ci loi d'amnistie bi dafa bëgg jeexal ak dossier bi te dafa bëgg it cour d'appel bu Ndakaaru daal di koy déglu daal. Walf Quotidien naan kon coowal fëgg jaali daanaka moo njaayum or mënees na leen méngale. Conteneur bu 40 pieds mën na laa andil 50 millions. L'Indépendant naan kon waxtu woowu nguur gi dey ma ngay piste lu toll ci 10 milliards ak 8 yu toftal 500 millions. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko yi Adama Barrow dalal na ko. L'info naan maan yokku nañu budget pêche ministre ba xool orientation yees. Le Point naan maan moom Jean Baptiste Tine sécurisé na budget am ci adoption boo xam ne majorité def na ko. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu ab plaidoyer bu CRAFS am na jëm nag ci réforme foncière yam fii ci réewum Sénégal. L'Enquête naan maan érosion côtière bi diggante Bargny ak Saly menace la boo xam ne mi ngi ni tekk waaye bu ne tàppi dal ci kaw askan wi maar day taali. 718 kilomètre ci littoral menace am na ci ñoom fi mu ne érosion côtière bi moo fa jaar yóbbu ay kër yóbbu suuf suñ doon bayee ay infrastructure ay ata ngi nii daanaka ñu koy dund. Exode ak désespoir daal di tàmbali ca Bargny lu toll ci 100 boo jël.
70 ci activité lépp napp la woon, ñi ngi koy tàmbalee gàntal ca Saly Portudal. Projet brise l'arme ba nga xam ne def nañ ko ca Saly, BM financé ko, fi mu ne nag moo daal di andi coow daal. Vox Populi naan maan waxtu woowu réew mi bu ñi di defar, ñeneen ñaa nga yàq. Ñaar ci passerelle yàq nañ ko ci lu matul 2 ci ay bés ay.